Imam, damay dégg wolof di wax ni matt mi ngay jaaroo ci seddaayu mag, ci sa tàngaayu ndaw nga koy taxan. Boo ko sàgganee nag musiba mën na laa dal.
Lay dëgg la.
Càggante baaxul ci benn boor.
Macha Allah, Alima, thème bi nga andi am na solo lool lool lool. Dafa yaatoo yaatoo yaatu ba nga xam ne ku ci yëkkati kàddu da ngay bëgg rek déglu ngir yokk.
Dëgg la.
Fa tabaarakallah, caama li mu wax yokku ci dara yombul, waaye ab imam wala ab oustaz buy wax, li ñu séntu ñu moom mooy mu njëkk andi chapitre kàddu Yàlla mu teg.
Dëgg la.
Su paree mu andi kàddu yonent bi. Su andee kàddu bu muy andi mu doog cee teg.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Ko defee waxam day tegu ci tegukaay.
Dëgg la.
Yàlla moo njëkk avertir doomu aadama ne ko moytul sàggan. Mu ne ko wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum al mawtu fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun mina salihin. Yàlla nag tontu benn tontu boo xam ne ku jàng grammaire sax boo ko dégloo sax da ngay tiit. Yàlla dafa ne walan jamais yu axira allahu nafsan iza jaa ajaluha. Yàlla nee na dee leen dépensé ci li ma leen wuutalagum balaa ngeen di dem. Ndax nit bu toll ci sukuraat, ñu won ko aljanna, won ko safara, won ko fa mu jëm, day tiit ba ne Yàlla delloowaat ma la ma amoon ci lu baax yëpp ma joxe ko. Yàlla ne ko jamais, ndax passé na. Yàlla nee na jamais Yàlla di yéexal benn bakkan bu heure am jotee. Kon foofu Yàlla won nañu ne càggante baaxul.
Dëgg la.
Moo tax sëñ Mansour Sy borom daara ji wax doon wax ne ku dee rëccu, ndax boo doon def lu bon di nga rëccu lu tax nga doon def lu bon, boo doon def lu baax da nga rëccu lu tax yokkoo lu baax li.
Dëgg la de. Dëgg la de loolu.
Bu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne dee leen profité juróom balaa juróom di ñëw.
Ay Papis Bodian, fu ngeen jëm?
Loolu nag dalay won ne moytul sàggan bu la Yàlla defalee juróom balaa juróom. Deel profité bi nga nekkee ndaw balaa ngay nekk mag. Ndax bëri na koo xam ne tey ba mu nekkee ndaw Yàlla dénk ko na ko doole, dénk ko kàttan, mu def ci loo xam ne tey fa mu toog mu may déglu, bu delloo ndaw am na loo xam ne si à être du ko def comme ça.
Genre Papis Bodian la bu ñu màggetee di réccu.
Waaw, day du def noonu.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mu ne profité leen ba ngeen di wër balaa ngeen di feebar. Am na kilifa gu ma seet si woon, mu fekk fa ma jox ko loxo, mu ne ma ay imam bu ma Yàlla delluwaatee wër, ci feebar boobu la dellu borom.
Subhanallah.
Ay imam bu ma Yàlla delluwaatee wër. Foofu mag bu waxee da ngay xam, mag du wax lépp, mais xam lu mu junj xam naa ko.
Dëgg la.
Ñetteel bi mu ne dee leen profité ba ngeen di am balaa ngeen di ñàkk. Bëri na tey koo xam ne amoon na nguur, am ministère wala am alal, mais mbaboor bi xàmmewul woon, maanaam la ko wër xàmmewul, mais tey am na ay bët yuy gis, mais affaire bi échappé na ko.
Dëgg la.
Mu ne dee leen profité ba ngeen di nekkee, ba ngeen di dund balaa ngeen di dee. Ndax tey ba ngay dund la nga mën a def, boo dee dootu ko mën a defati.
Dëgg la de.
Alima, gis nga mbokk mi toog sama wet, Abdou Jiite, am na benn góor gu baax bu mbokkaloon Ndar, bu ñu naan Alaaji Golbert Diagne. Dafa am benn théâtre bu mos a joué boobu ñun ay xale lañ, théâtre bu am solo, mooy Marie Madeleine bi ko Alaaji Golbert Marie bëgg ko, mais Alaaji Golbert lu ne mu yàq ko ba baari yogoo bi xëcc.
Alaaji Golbert.
Xam nga tey Marie bi mu nekkee ci kër gi, bu nee ñoxoon Njaay sax Alaaji Golbert ne ko may naa la sa baat.
Def ko histoire, waaw.
Waaw, mais bi ñett yi motee dem na ba dugg ci li ñu naan baara yóbbu pour mën a jotaat ndaw si.
Dëgg la.
Ba Alaaji Mansour jaar ci kawam. Mais xam nga loolu dañ ci doon yee nit ñi, bu la Yàlla joxee jongama ju toll noonu mu nekk sa wet, loo wax mu nooy nepp. Tey loolu dañ ko joué théâtre mi dafa bëri jamono. Alima, bu ñu demee bañ ne 319 divorces par jour, plus de 100 000 et quelques divorces ci 2001 bi.
Dëgg la.
Kon gars yi ñu sàggane esthétique yi, plus de 100 000 cas divorce, man ab magistrat mu ma ko wax.
Laa ilaha illallah.
100 000 ci deux ci Sénégal yëpp bu ñu xoolee ci 2001 bi.
100 000 divorce ci
Te loolu mooy la dem tribunal.
Waaw.
Yi des yi ne ci kër yi nag.
Xale yaa ngi tas de mbay.
Waaw,
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yi ne ci kër yi Alima ya demul tribunal.
Ya demul tribunal, waaw.
Yooyu ëpp
Man mii di imaam, li may toog tàkkusaan ñu ne ma kuñ fi maye, bu ma ko déggee benn balaa ma koy déggee ci, ndax day neex ñun lool, ndax ñun ci la ñu gars yi jox dara.
bëriwul. Dëgg la.
Dëgg la.
Mais boo ko déggee balaa nga koy déggee ci te divorce bés bu nekk nga day xale nga ne ko yow kañ nga ñëw, mu ne ah imaam man de damaa kii, damaa tàggoo kama nekkaloon.
Yàlla xam.
Li mu koy dégg sama nopp ci Facebook bi, ci WhatsApp bi, ci
Sama rakk ji may waxal ci suba, mu ne ko ana sëñ bi, mu ne ma delloo naa ko ndeyam ak baayam.
Ah,
Te xale yi léegi yaradiku nañ yaradiku boo xam ne loolu lañ lay wax. Delloo naa ko ndeyam ak baayam.
Waaw, ma daanele Alima ci càggante bi nga wax ni mooy ci lii caama doon wax léegi. Man damay gis artistes yu bëri bu ñu dee dañ leen di yalwaanal, te loolu war nañ ci waxtaan. Youssou wax lu am solo, gis nga nit ñi nañu def li ñu war a def rek, ëllëg Yàlla mooy att li mu war a att. Nit ki man bugguma ko juger doomu aadama. Nit ki parce que dafa am benn xadis bu Yonent bi wax, ku ko dégg rek war ngaa xam ne ndekete nit ki bàyyi ko boromam rek. Mu ne nit dana nekk ci lu bon, nekk ci lu bon, nekk ci lu bon, ba mu des digganteem ak des secondes mu def lu baax dugal aljanna.
Dëgg la de.
Mais nit dana nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, te xadis bu wër laay wax ni ñi jàng ñëpp xam nañ ba mu des digganteem ak des secondes mu def safaanu encore. Kon ndekete doomu aadama mbiram mu ngi ci Yàlla. Man moo tax man dama naan nit ki ku nekk ci baar bi, ku nekk ci sàng, ku jaay boom, kenn ku ci ne moom xëy na càggante ko def loolu, mais ñaanal ko Yàlla rek mu dellu ci njub, mais yow bu ko ree wala bul jàpp yaa ko gën.
Dëgg la.
Ndax de Aboubacar Siddiq nee na balaa may gëm man maa gëm diw diw ëllëg ci kanamu Yàlla, Yàlla ne ma Aboubacar demal dugg aljanna, sama ndeyjoor dugg, sama càmmoñ dugg, te kenn waxuma génnal ci biti.
Nee na ci laay xam ne gor laa, ci laay xam ne am na lu ma gën a nit ki. Moo tax Alima, boo ko tënkee da ngay gis ne suñu réew mi càggante daf cee bëri, parce que bëri na artiste boo xam ne bugguma tudd parce que ay seen njaboot ñu ngi may kii, mais dégg naa diw mu nga tëdd hôpital, ñu ngi koy ketal, ñu ngi koy yelwaanal.
Ñu ngi koy ketal, c'est vrai.
Loolu càggante la ci suñu état yi, parce que ministre de la culture xaalis bi muy dajale ci réew mi war nañ ci di ci jàppale artistes yi, parce que waaw.
Waaw, waaye tam imaam, dogguma la, mais artiste bi tam est-ce que sàgganul? Parfois nga gis ci am caamaas moo xamante ne day toll ci digg dooleem, di am spectacle bu ne ñu di ko woo di ko fay xaalis, mais xaalis boobu da koy téye, xëy na peut-être du ci réaliser dara ba ëllëg mag ñëw tële ñëw.
Waaw,
Dëgg la.
Loolu tamit ci parfois day nekk càggante ci ñoom.
loolu aussi dëgg la. Loolu aussi responsable individuel la, mais li état war a def na ko def, li nit ki war a def mu def ko. Nit ki li mu war a def mooy tant que Yàlla nga koy may. Xam nga tubaab yi ñun dañ leen di kii, mais gis nga Alima nu ñu dundee, da nga gis tubaab boo xam ne day liggéey pour ay setup. Maanaam tubaab yi dañu liggéey di as lu ñu comp di defar di defar, mais ñun la ñu bëgg am lépp. Xam nga généralement géwél, nga baal ma, ñoom mën nañu am 1 million. Man yaru naa, dem naa, am naa ay xarit kër géwél.
Ñun yooyu la ñuy def, ñun lépp tey lañ koy lekk.
Ñoom waaw, ñoom da ngay ñëw kër géwél, li bi mu demee tëgg soirée wala matin lañ ko fayoon yëpp wala mu ñëw togg am ay ganaaram di lekk, yëre ay yërëm yu rafet, puisque moom noonu lay dundee.
Ñun dañ koy lekk lépp tey, xaar Yàlla.
Mais en tout cas suñu état moo war a encadré ba wàññi càggante bi ci njabootam, parce que état njaboote ñëpp ba kenn ku ne la nga njaboote càggan bañ ci am, ba kooku bu jëmee mag état am lu mu la mën a compal, lu mu la mën a dab jëmbale ba doo torox, doo yelwaan. Xam nga dafa ñaaw Alima, ñu ne artiste boo xam ne bégal na ay nit ay ati at, bëgguma tudd turam, mag moo xam ne man li ma reetaanloo ci àdduna, mu tëdd hôpital ba doomam bu jigéen naan ñett bu fa gars yi ñëw di filmer puisque dañ ko sàggane, lu mu fajoo sax dal na ay artistes yu bëri.
Si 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 dëgg la.
Donc loolu la daal, càggante moom vraiment côté yëpp lu ñu war a xoolaat.
Càggante baaxul ci benn fànn. Abdou Guité, li ma wax léegi nii, yenn saa itam day nekk càggante nit ki ci boppam en personne, mu sàggan sàggan boo xamante ni Alima day mos dara du ci réaliser dara ba suba tële ñëw, donc mu am soxla du ko mën a faj, am ordonnance du ko mën a jënd.
Te muy dëgg ju wér. Xam nga bari na ci sunuy way. À chaque fois imam dana tibbe ci xadis, ci waxi borom bi. Ndaxam sax ñoom ñooy doon sunu première source d'inspiration. Waaye ñun ci wàllu zahir dañu daal di tibbe ci way wi rek. Waaye bu nu mayee nopp bu baax daanu xam ni dara du ci zahir, lépp baatin la. Et ci sunuy way dañuy faral di tibb di dëtmal ngir di yee doomu aadama yi ngir sàggan googu néew ci seeni jikko.
Dëgg la.
Xam nga li nga wax, ñoo ngi woon ci wàllu santé. Am na way wu ma naan dëddu àdduna xel dëtmal barsàq, joddi joddi ba yëngal saatus dënn, lox fudd appaat këris nuyoo, jaaxle ku ne taxaw yërëm la. Ñi seen rangooñ muur seen kanam, ñii di appaat ngir jooyu xol cey si biiru bàjjo bi. Bëri nay mbindeef yu muy tëral, waaye bàcc pingu mooy li gën xaar ba say kàllaama doon ay liyaar. Donc loolu ñoo ngi ñaax doomu aadama yi ngir ñu fagaru fàggandiku ca ba muy teel.
Dëgg la de.
Ndax lu demee ni ci wàllu santé buñ ci waxtaanee, way woowu mi ngi tudd jàngoro.
Si si.
Donc kon ñoo ngi ñaax sunu askan ngir ñu daw càggan.
Fagaru ca ba ca teel.
Bu nu tibbee ci diggante bi ngeen sonj gi ngeen njëkk sonj ci diggante jëkkër ak jabar, way wu mel ne jëkkër sama tanga bëgg ko lool.
Jëkkër sama mooy sama way.
Xam nga ni loolu tamit am na li nga xam ni du ma ni sàggan la, waaye fàtte sàggan bu jiggi dayo la, mooy fàtte sunuy valeur, ñàkk wëllëre, topp àdduna.
Waay, sàggan la bu doy waar. Dëgg la. Dëgg la.
Ndaxte jigéen ji nga xam ni dafa di gone, naan tolloo naa sama diggu ndaw, daan saf jant ak leeram ak lépp luy taar, diwaan bi ràññee woon nan ma, làmmiñ yépp daan ma woowee banjooli, baatu tes moo daan ànd ak samay jeego.
Waaw waaw. Wallaay, samay jéego.
Nga ñëw jël ma def ma soxna, bàyyi ma fi, wàcc ma ak doom yu ma war a dundal.
Wallaay,
Xale yi jooy, man may jooy, ñuy jooyandoo, gone yi laajte ana seen baay, may lay, nga tere ma kaneen doon ci man allaaji.
jooyandoo may laay.
Boobu góor sàggan na.
Dëgg la.
Ñooñu damay ñaax suma moroom ak suma képp kuy góor rek ngir ñu dellu tamit xam sunuy gëddey jigéen, amu wëllëre.
Laay poète nga waay.
Ndaxte wayu jëlal sa njël ñoo ngi naan gëddi gone tàng diine. Man Abdou Guité dama koy bañ ndax lépp a éphémère. Sa soxna nu mu mën a rafet rafet rafet, bés dina ñëw mu am benn melow yi nga xam ni du bokkeek ba nga koy labat.
Taar bi dafiy jóge.
Kon Boo sàgganee rek bàyyi sa loxo.
Dëgg la.
À chaque fois ci bépp way rek dañuy ñaax.
Dëgg la.
Ci du léebi neen ñoo ngi naan ku sàggan fanaane man di doo góobi tool ya, te wolof lépp lu mu lépp dëgg nga ca biir. Kon je pense que damay jëlaat rek tem ci Youssou Ndour, ci Souleymane Faye, naan misaal mi mën naa bañ a sori.
Sàggan baaxul fenn. Dëgg la.
Sunu xoolee sunu quotidien rek daal ci mën a inspiré wu ngir am dëgër laay gu mat sëkk pour un avenir meilleur.
Dégg naa dëgg. Dégg naa dëgg. Mu ngoog, poète la, c'est pas pour rien sax réew mi di ko woowee le poète saint-louisien. Ñi ngi nuyu bu baax a baax, nuyuwaat waa Ndar yëpp, ñi ngi leen di gis ci live bi, macha Allah, ñëpp ñu ngi namanti ko ak yow Alaaji Youssou ci càggante.
Waaw Alima, xam nga boo gisee borom xam-xam yi ni ñu développé thème bi, daf lay wan ni tubaarkàlla ñu comprendre lañu. Comprendre jamono la. Abdou Guité ndaanaan la, imaam dégg nga fi muy waxee tubaarkàlla. Te Abdou Guité xamal na ko ni bëri na li ñuy inspiré wu di ci bind ci alxuraan la ñuy sukkandiku.
Dëgg la.
Alxuraan tubaarkàlla moo nàndal àdduna, moo jàngal ñëpp tubaarkàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Niveau la indi. Ah, tey mbabar mi dafa am niveau de.
Dëgg la de.
La ilaha illallah.
Niveau bu waaw, ndax ci xam-xam la ñuy wax, waaw.
Wallaay.
Waaye dégg.
Wallaay.
Waaw, ci xam-xam la ñuy wax, te nag wax moom bu xam-xam dañee rek dootul am maanaa. Càmmaas, ndax xeeboo li ngay def?
Mukk ci kër.
Mooy imaam lu ko déplacé mu suivre mbaboor mi ba bëgg ñëw toog ànd ak ñun
Wallaay, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
émission bi du hasard.
Billaay.
Wallaay, dëgg la.
Kay.
Kon yàlla nañu Yàlla dimbali, bàyyi ñoog suñuy xel.
Incha Allah.
Amiin waay.
Alima, xam nga thème bi, xaw ma ku ko indi waaye macha Allah. Parce que dafa bëri càggante, dañ ci tollu. Dañu ne ci jamono joo xamante ni ñit a ngi ne ci mbir, réer ca te du ko xam.
Nga ni?
Waaw.
Nit a ngi nekk ci mbir, réer Te du ko xam.
réer ca te du ko xam. Gis nga nit la koy sànq. Dafay mel ni rek nga ne ci tali ba yàgg nga bàyyi tali bi ne ci xàll wi.
Mooy ci jaar ca rang-rang bi.
Sori ca, sori ca, sori ca, sori ca ba mu bëri kilomètres ya nga ca sori. Te fekk na ba nga ko wàccee nga daanu.
Nga daal.
Ba nga ko wàccee rek ci nga réer. Alima, nit a ngi ne ci carrière, perte contrôle carrière bi.
Dëgg la.
Lu mat 3 at te du ci rendre compte. Yëf yi dox. Yow yaa ngi gis nit ñi ñuy ñëw, ngay performer te liggéeyatoo.
Te xamoo ni dara newatu.
Te xamoo ne yow liggéeyoo, da ngay performer.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Di def spectacle muy fees. Ngay ambiance, yëf yi di neex, ngay ambiance muy neex, mais boobu yëg nga succès ba sàggane nga sa bopp ba contrôle bi war a am dootoo ko am.
Dëgg la.
Parce que Sénégal nag dañu gaaw a gis succès.
Dëgg la.
Dañuy yëg succès ba bu ñu yëgee succès bi ci moment bi nga xamante ni yaa ngi ne ci sa diggu nënd. Tu vois les mêmes têtes, ñooñu ngay gis, xamoo doo calculer lan moo leen indi. Calculer woo ndax parce que duñu xool temps bi nga xamante ni ñi ngi ci ne di def di doxal. Léegi càggante googu mooy manque de contrôle bi ngay am envers sa carrière bi nga ne.
Dëgg la.
Loolu indi ngay dem di dem di dem di dem ba benn bés rek am lu la coupé.
Te da lay bett nag.
Mais da nga ko dul gis.
Waaw.
Alima, doo ko gis ndax boobu yow li nga jàkkaarloo rek ci nga ne. Xam nga di jouer muy fees taxul li ngay def baax.
Dëgg la de.
Jouer spectacle mu fees ak am qualité musique bu baax, ça n'a rien à voir. Nit mun na am qualité, mais artiste def na, artiste dina nekk ci diggu ndënd yi def album bu faar boo xam ne connaisseurs yi nga xam ne xam nañu musique.
Melomaan yi.
Melomaan yi dinañ xam ne album bi riche na.
Waaw.
Te album bi du toj.
Dëgg la.
Day am.
Dëgg la de.
Nga def album boo dajul dara, amoo ci benn coono, mu ñëw toj àdduna.
Wallaay.
Parce que musique moo yëfi jinne. Mais càggante gi nga xamante ni nag sama mbokk artistes yi ñu ngi koy am ci seen carrière, il faut que ñu waxtaan ci. Parce que Alima, dafa dootul yoon li oustaz wax léegi. Ne ci aar, Yàlla dimbali la, téeméeri nit bëgg la, ngay torox ba feebar ñu lay ketal.
Wallaay, dëgg la.
Du dëgg, du yoon. Mais lu koy indi mooy ñoom leader yi seen moo leen intéressé ak bu ñu wàccee seen la ñuy am di ngir def ko ci seeni poos.
Wallaay.
Parce Te musique doxul. Au lieu ñoom ñëpp ñu fexe indi seeni xam-xam, ñu lijjanti ana lan mooy tax ñu am une bonne vente, ana lan mooy tax ñu amal maanaa musique bi nga xamante ni moom la ñu yor, te musique du dara lu dul xel moo koy doxal. Mais wàcc seen dem ñibbi tëdd nelaw. La plupart des artistes, ils dorment toute la journée.
Dëgg la de.
Ils dorment la journée. Les artistes dorment la journée.
Weeru koor weeru koor yenn saa yi nga woo leen heure ndogu la ñuy yeewu.
Léegi Alima, kuy nelaw bëccëg, looy xam ci àdduna?
Dara.
Doo xam dara ci àdduna.
Dara.
Léegi boo xamul dara ci àdduna, ana lan moo tax waroo jël ay nit yoo xamante ni kat mun nañu doxal liggéey bi, ñu koy doxal journée bi?
Dëgg la.
Càggante la. Bu ñuy dem di jëli xaalis, duñu ànd ak kenn, ndax séddale, xam nga séddale du ñëpp ko mën. Waaw, léegi xaalis bi nga dem jëli, Alima, ba mu ne ci say poos, fan nga ko war a def? Ci musique nga ko war a dellu.
Parce que musique la ko jox.
Mais musique la ko jox.
Absolument.
Boo ci deful léppit, nga def ci as tuut. Loolu mooy tax nga mën a indépendant, autonome, am matériel boo xamante ni, Alima, mooy tax nga mën buñ la nee ay ca nga ne bisimilah, pare na.
Dëgg la.
Mais la plupart des musiciens sénégalais amuñu matériel complet bu ñu joué. Te nag lu ñu defal Wally Seck rek, defal nañ ko fi artistes yu bëri. Ah, artistes yu bëri fii ci génération bi njëkkoon, Alima, ils ont été aimés, accompagnés, supportés, tubarkàlla, applaudir leen, lu nañu defal leen ko. Mais lan lañ defal musique?
Dëgg la.
Kon ñoom ci seen jëmmu bopp ñoo njëkkul gëm ne lii liggéey la.
Donc dañu sàggane quelque part.
Investissement lañ ci deful. Te musique nag investissement moo ko yor. Musique mbiru xaalis la rek, du dara. Xaalis rek mooy doxal musique. Da nga ciy def li ci war, kii wax nga jox ko mu wax. Alima, ku la fi fekk di la jox 20,000 par bis ngir nga koy waxal, doo ko waxal.
Ankay.
Waaye li tax duñ ko def? Bëgg ko teg rek ci Alima, yónnee naa la son bi ah.
Dëgg la de.
Te bu amee événement du la xalaat sax yónnee carte bu la boo may say mbokk ak say xarit.
Dëgg la.
Lii fu mu tegee?
Fenn.
Nañu fexe muy business. Alima, album bi dafa génn, temps lañ ci soxla ci communication, am lii mooy sa fay. C'est ça que les Américains font.
Sénégal fii boo ko defee ba ñu génn naan la animateur dañ
Waaye woo naa ko mu may laaj xaalis. Alors que musique xaalis la, xaalis la mais Alima, boo ko laajoo xaalis lan ngay def? Mais nañ ko war a jox xaalis.
Tooge la. Naan dem naa ci benn rajo, animatrice bi laaj ma xaalis.
Xaalis andi xaalis.
Wa xaalis mooy indi xaalis. Ñu dem léegi mu jógee ci musique bi ñëw ci milieu média bi. Alima, li fi ne ci site yépp, bu ñu nattoon tontine rek. Maison de presse bu ne natt 100 000 francs.
Barki démb sama bàjjen day ubbi site.
Ah, mais mat nañu 300.
Dama yow laa koy tuddee.
Mais Alima.
Alima point net.
Mais Alima, Mat nañu 300 sites ci Sénégal, ëpp na ko.
site bu neex.
Pour ne pas exagérer.
Ëpp na ko.
Léegi Abdou Guité organise anniversaire bu mag. Duñu ko dise ku nekk 100 000 francs rek. Bu dee view yu ñuy wut, ñu ne YouTube bi mi ngi fay. Mais view yi ñuy am ci YouTube bi ci événement Abdou Guité. Mais na site bu nekk jox Abdou Guité 100 000 et il a droit.
Parce que dañuy utiliser image ak produit am.
Mais ouais, et il a droit à l'événement. Bu amee droit ci événement bi, Abdou Guité am ci. Moom mu dem YouTube, YouTube fay ko, YouTube du amal kenn bor. Ci sa compte lay dem directement. Mais bu boobaa yëf yi doon industrie, yëf yi dox, mu dox ci ku ne. Mais day dox ci man, du dox ci Alima. Bu Alima xewlee tere ma, ma taxaw jéebaane ko. Wala ñu ne nañ ko boycotté.
Donc boo sàgganee dëgg dëgg yow ndaanaan bi,
su ma bopp ngay njëkk a sonal.
Boo sàgganee yëf yi dafay bari sentiment.
Mais Alima.
Bu sentiment bi bari, échec dafay daal di dugg.
Alima, kuy ñaane sab ndono.
Sa déwén ñaaw. Dëgg la.
Nañu fexe mu am maanaa.
Dëgg la.
Ñëpp boole seeni doole. Ñu yëkkatindoo di dóorandoo. Di ñu xool organisation bi naka lañ koy defee. Ba ku ci ne jëriñu te kenn du loru.
Dëgg la.
Defuñu ko, ñoom ñëpp ngi ci càggante. Te yëguñu ko.
Dëgg la de. Ah, nañu joxante loxo, ah, te bañ a fowee yëf yi. Ku nekk li nga xamante ne nii moo lay mooy sa sutura. Da nga koy fonk te bañ ko sàggane. Bu ko defee nga mën caa jar ñu. Yenn saa yi dafay dal tamit nag diggante sax ñaar ñuy ànd, moo xam lu ñu mënti séq, moo xam liggéeykat bi ak ki koy liggéeyal. Kum ci mënti doon, nga am liggéeykat boo xamante ni nangul na la, waaye yow doo ko nangul mukk, da nga koy sàggane.
Ba mu keneen a koy jëriñoo.
Ah waaw.
Keneen a koy jëriñoo.
Ba keneen dem.
Billaay ndeysaan.
Ba keneen jëriñoo ko. Dañuy dellu ci Abdou Guité mu bégalaat ñu dellu si waat ci waxtaan bi. Càggante, maanaam sàggan, moom la ñuy waxtaanee tey. Dinañu dugg ci ay pàcc yu bari yoo xamante ni sàggan baaxu ci, ndax daanaka baaxul sax ci benn boor.
Yàlla musal.
Baaxul ci benn boor.
Nañ ma yokkal Abdou Guité fii rek, retour yi ma dégg. Waaw kay, ma dégg Alaaji Mbay Marimba, dégg guitare yeeg percu yi.
Jaayo Awa Jaayo ne.
Ndeysaan.
Awa Njaay yaayu Basiiro, yaayu Ndey Faatu li torodo ye.
Ewa.
Yaa di Buuba Jolof, magi Anta Njaay pharmacien bi, surtout Lamin Noogay Awa Njaay Lome. Ma Awa Sillay sa maam afisatul alxuraan la, Alaaji Basiru Njaay Mbay Antay sa baay. Liiti joosi ngireen, liiti cukli cukli njiglaan njiglaan sare sare njaajan njaay, waa Ndar ge seen doom a ngi nii, ñaanal leen ko. Awa Njaayo, Awa Njaayo neene yéen kenn gënu laay. Ma Awa Sillay sa maam afisatul alxuraan la, Alaaji Basiru Njaay Mbayan day sa baay. Liiti joosi ngireen, liiti cukli cukli njiglaan njiglaan sare sare njaajan njaay, waa Ndar ge seen doom a ngi nii, ñaanal leen ko. Awa Njaayo, Awa Njaayo nii suma yaayoo kenn gënu laa. Suma yaayoo booy kenn gënu laa. Yaa di mbokku maam Abdul Aziz, di mbokku maam Borom Tuuba. Fatuma tënguy sa maam lañu dénkoon saa xewar Fatma. Mu am ca Seyna boo Amadou Yela. Ajaratu Sooda Faal. Ajaratu Sooda Faal mooy sa yaay, te nee na mi ngi li ñaanal.
Njaayo Awa Njaayo Njaay, suma yaay booy kenn gënu la. Ma Awa Silay samaam afisatul alxuraan la, Alaaji Basiru Njaay mbay antay sa baay liti joosi ngireen liti cukuli cukuli njiglaan njiglaan sare sare njaajan njaay Awa Njaayoo kenn gënu la. Awa Njaayoo Awa Njaayoo Njaayoo sama yaay jee kenn gënu la. Awa Njaayoo Awa Njaayoo yaay booy sama yaay jee kenn gënu la.
Macha Allah. Mooy wax ne ki lay teral ci li mu am dee ko njukkal ci sa mën-mën. Yenn saa yi nit teraanga yamul ci def def alal kese. Nit mën na laa téye noo xam ne moo lay dàqal lu ne. Bu la Yàlla séddee baat boo ko mënee way way ko. Ajo Tawa Njaay ñu ngi koy nuyu bu baax, jigéen ju baax moom itam, macha Allah, borom Lome, ah ñu ngi koy nuyu, yaayu Amadou Diop da fashion, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax, jigéen ju baax la ju bari jom. Ah, jigéen ju bari jom, macha Allah.
Way wane na ko.
Way wane na ko, walaay dëgg la.
Way boo bëggee mu neex da ngay woy ku baax.
Dëgg la.
Ku baax boo koy woy muy neex.
Walaay wax nga dëgg.
Neex a way.
Laay ndeysaan.
Ku neex a way.
Te daa neex a way.
Kii di Amadou Diop da fashion.
Lettu cukkuli cukkuli njiglaan.
Njiglaan sare sare.
Njiglaan sare xanaa Alboury maamam.
Mangook.
Waaw waaw.
Waaw, foo ko làmb ci Sénégal fekk ko fa.
Walaay ndeysaan.
Waaw waaw.
Doomi Jolof.
Waaw.
Waaye doomi Ndar.
Dëgg la.
À travers kooku nga xam ni sunu baay la te def na lu ne ci Sénégal ba ñëpp ràññee ko di Almaami Mataw Fall. Waaye Yàlla def mu doon sunu yaay ñaari yoon ci jamono, waaye tamit doon ko ci ñun à travers sama mag yi di Amadou Diop da Fashion.
Da fashion wallaay.
Tey jii li nga xam ni moom laa sol, dama ñëw rek mu bette ma ko.
Dégg lii.
Waa Suisse Gold ñoo ko jox.
Moom Amadou Diop.
Daal ni ko Abdou dafa am daje ak Alima Ndione, kon bokk na nooy.
Wallaay. Wallaay dëgg la.
Kon ma koy dellu gërëm ndax tey sama digganteeg Awa mën naa ni lépp moom.
Dëgg la.
Fu ma neex ak nu ma neexee doon na sunu yaay ci bépp boor. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam te yokk leeram.
Allahumma amiin.
Ñoo ngi koy gërëm di ko ñaan.
Allahumma amiin. Man mi Amadou Diop da fashion moo ma def nii tey. Sama xuloo waale bi nga xam ne maak moom du ñu laale. Suñuy rab àndul, mais tey moom moo ma sañseel moom itam, macha Allah, ni nga ko waxee ci Awa Ndiaye, ay teraanga Awa Ndiaye day jaar ci loxoom di yegsi ci ñun.
Amadou moom kon lakk na daay gi.
Lantinoor la moom nag. Waaw, li may jubóo Du téye diw.
te du téye diw. Waaw waaw.
Macha Allah. Bu ñu dellusee ci thème bi, Thiamas, ci càggante gi, wax naa sànq ni dama bëgg ñu taxaw ci parfois dafay dal jigéen naagu. Cof nañ ko sànq, dafay dal jigéen naagu, nga topp sa taar. Yaakaar ni taar bi moom day dëkk ak yow ba abadan. Maanaam du la wan ginnaaw mukk. Nga am borom kër mu baax, nga di ko sàggane, di ko fowe, def ko chiffon, di ko xamal ak di dëkkal ci noppam chaque jour: boo ma wàccee tey, suba ma ànd ak Thiamas. Boo ma wàccee tey, suba ma ànd ak Yuusu. Te góor si nitam da koy jege yenn saa yi, deretam daf koy xeeñ.
Gis nga Alima, avant may ñëw foofu, leen rek laa bëggoon laaj imam bi mu leeral ma ko sama bopp. Muy dafa wax léegi léegi nii nit dina jaamu Yàlla ba dem ci njeexitalam def safaan. Nit dina nekkee ci safaan dem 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 ba soppi ko doon ko jaamu Yàlla. Ma doon laaj Yàlla arrivé la, départ la soxla wala arrivé?
Waaw, loolu.
Loolu laa bëgg mu leer sama bopp rek. Départ la soxla wala arrivé?
Loolu laajal boo ko ñoom Omar Diallo.
Alhamdulilah, kon dafa mel ni ñi ma ko laajal bari na de. Alhamdulilah rabbil.
Aliba sa caabaas bi.
Ki dafa doy waar.
Léeg-léeg mu woy woy bi këpp gaal ci wetu kii de, waaye nag li mu laaj ni ay saxaaba laaj nañ ko yonent bi de.
Ah.
Wallahi alazim.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Billahi laaj nañ ko parce que ba mu waxee hadis bi, xam nga saxaaba yi dañu am xel. Waaw, naar dafa am xel parce que yeneen dafa fekk ñu am xel moo taxoon mu am mission am jafe. Kenn ku ne kon fa bii fa fii ma la amal, kon ñun nan la ñu def? Comme nit dana def lu baax ba dara desul tuut mu dee, parce que yeneen bi li mu utilisé mooy zira, mooy lii ne nit dina def lu baax ba des digganteem ak dee lii, mu def lu bon dee safara, dee dugg safara.
Ni dana nekk lu def lu bon, def lu bon, def lu bon, def lu bon ba dégg ndema li lii mu def lu baax day dugg aljana. Saxaabi ne kon fa fi ma la amal, kon nu ñu def? Mu leen i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Liggéey leen, kenn ku ne fa ko Yàlla nar a jëmee dina ko yombal mu am xol bu mel noonu ak jëf ju mel noonu. Parce que xol dafa am solo ci doomu aadama.
Dëgg la nag.
Waaw, xol. Yàlla nee na xejjuma sama kaw suuf, xejjuma sama asmaan, mais xol bu rafet xej naa ci, xolu jullit bu rafet xej naa ci.
Dëgg la de.
Nee na Yonent bi nee na jëmm doomu aadama yépp am na leen lu ci nekk, su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon, muy xol.
La ilaha illallah.
Te mu baax nag yombul nag. Am na ñu ko baax le nag.
Waaw, yombul, yombul. Maanaam triche bi Alima yomb na, mais baax gi yombul.
Waaw, waaye am na ñu mu jafe.
Alima lii lan la bàyyi ma yow.
Waaw, waaw. Ah, man de xawma Alima, xawma ko.
Xool.
Xam naa sax di andi am ñu ma sànni xeer, mais ñime naa ko. Xamul tax te sax man ki ma yar am na 100 at ak lu teg balaa muy génn àdduna. Nee na mu nit ku rafet xol bëñ de kanam yi la nga ko.
Macha Allah.
Ay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Yow wane ma imam li mu wax dafa am solo.
Ah non, man
Waaye imam da nga
Wane ma.
ah caaba ma ko man dama ne man Alima moo tax ma bëgg a ñëw ci émission bi, parce que
noo jaawale.
Wallaay.
foo ko gis même buy animé bëñ bi ngay gis ak kanam bi.
Wallaay ndeysaan.
Te sama maam moo ne ma nit ki xol bi xol bi kanam ak bëñ la.
Wane leen ma. Wallaay.
Waaw, yeneen sax dafa ne julli dafay nekk basuus koo xam ne ku la gis ñeme la. Ci xàmmekaay julli la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Imam man li may ñàngal bariwut de.
Est-ce que nekkul da ngay ñaaw?
Billaay li may ñàngal bariwut. Maa ngi ree de.
Non, ñaangal ak ñaaw bokkul. Est-ce que nekkul da ngay ñaaw?
Billaay maa ngi ree.
Maa ngi jégal.
Waaye imam Thiamas li mu laaj am na solo te bëri na tamit ñu koy laaj.
Waaw. Waaw.
Laajal na ko ñu bari.
Waaw.
Waaye day man li ma jaaxal rek mooy ligne d'arrivée bi ci boppam moom moo amul benn rek big bu koy bind bu koy tracé.
Liñ dérivé.
Xamoo fan la ligne d'arrivée bi nekk.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Waaye tamit wolof ni nu loo bañ dee fekk la ca bu ca ne.
Bu ca ne.
Dëgg la.
Kon boog boo yeboon rek jàppal ni yaa ngi ci ligne d'arrivée bi saa yoo xëyee.
Yaa ngi ci ligne dérivé bi bis boo xëyee yaa ngi ci ligne.
Macha allah. Tabaarakallah.
Am na gis rek guddal fan waaye.
Parce que caam bi nga laajee laaj bi dama gis caméraman yi, musiciens yi tëgg, sama régie bi, ñëpp dafa mel ni ñoom nga laajal laaj.
Laay laay ñi ma ko laaj la bari.
Lu jafee tontu la nag.
Wallaay.
Alima wax dëgg Yàlla lool maa génnoon gaam rek pour laaj ko. Waaye dañ léegi dañuy dellu sax ci gaam gi.
Yaa ngi ci Gàmbi de.
Ah, ma maa ngi ci gaam gi.
Yaa ngi ci Gàmbi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ci Gàmbi.
Alima nga laal fenn fu am solo. Xam nga moo xam ku góor la, moo xam ku jigéen la. Yéen ñaari way dencante yi, bu ñu sunu borom woolee nga la waay ku ci nekk na nga jox sa morom cër bu mu ëpp gi ma la jox.
Dafa gën a yomb ci ñun nag parce que ñun dañuy yëg taar. Ñun dañuy yëg taar, dañuy topp suñu jeunesse, dañuy yaakaar ne waaw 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 si si
Waa xam lu waral lool? Waaye góor it léeg-léeg day def poosam di. Fi góor fi jigéen bi yëgee taaram yaakaar ni fu mu toll nii ma nga ca some ba, fa la góor bi yëgee poosam moom it yaakaar ne ma nga ca some ba.
dëgg la. Naan leen ma naan la ma fu may dox kër gu ma dugg ñu may ma jabar.
Te benn mag moo ma wax wax ju benn mag moo ma wax wax ju am solo ak alal joo mën a am. Gis nga boo amee yére bu bees am yére bu màgget, moment yi ngay génn, moment yi ngay summi sa yére bu bees di sol di moment yi ngay summi sa yére bu màgget di sol sa yére bu bees, rafle xaj na ci, rafle ngi ci diggante bi.
Rafle ci diggante bi, rafle ngi ci diggante bi.
Kon dafa am loo xamante ni nii dafa war a nekk ci yow d'abord. Gis nga Alima, bu yéen ñaari way dañ ci ku ci nekk war ngaa mën a jox sa morom cër bu ëpp gi mu la jox. Moo xam ci ku góor gi, moo xam ku jigéen ki. Léeg-léeg nga gis ponkal mu mel nit ci am bëri xaalis lool. Tafar fa karoon ko macha allah mën a sañse. Yaakaar ni loolu moo yor jabar ndax soxna si.
Dëgg la.
Boo ma tëy ci kër gi damay génn wuti leneen. Booy génne di woote jomma ñaaw ak lu ne nga dugg ca. Nga xëy suba génn mbir na Yàlla baa ngi sa kaw. Mel ni mënatoo soloti, mënatoo sumi te dem nga daan dem mënatoo ko ndax am na lu la baare.
Te yenn saa yi nga dañ lay yemale juste, dañuy yemale soxna si juste ci xiifoo maroo rafle woo. Waaye kon mu toog kër ndeyam.
Waaw, ci yoon la la yemale. Xiifoo te li ma mën maa ngi koy def ah.
Waaw, kay toog sama wet.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Alima mu am loo xamante ne ni d'abord ci nit ki la war a njëkkee. Tey yére bi bu ma ko solee ba mën koo taxaw fii ci télé bi mën koo tëdd, mën naa dama koo fonk. Imagine toi tey bu ma demoon sama kër summi ko rek teg ko ne ëllëg ci biir dinaa ko bëgg a sol, duma ko mën a sol.
Dëgg la de. Dëgg la.
Kon d'abord ci nit ki lay nekk.
Dëgg la.
Yaa xam muy góor, yaa xam muy jigéen. Bëri na nag ci jigéen ñi ama ci ñoo xamante ne nii ak taar day ne ci ñoom, dañuy jongama ba yàqu.
Dëgg la. Wala nga am ay xarit yu seytaane yu
Da ngay ah déet tons.
lay riita mbale.
Waaye tons bàyyi ma yow. Da ngay jongama ba yàqu.
Dëgg la.
Ànd ak consort goo xamante ni nii duñu wax lu baax, duñu ko def.
Dëgg la.
Ay célibataire lañu yoo xamante ni nii amuñu porte, amuñu plaque, far wu réglé sax amuñu ko.
Naan la amal fulla.
Billaahi gis man gis naa ko li ngay wax nii dama ko dund.
Naan la bul nangu lii.
Dund naa ko lu yàggul, dund naa ko lii nu yàggul. Koo xamante ni nii koñ ba mu dëkk boo ko xoolee doo ko xoolaat. Lay jongoma ba énervé mel noo xamante ni mari de tali nekkoon ci sëy ba moom ak borom këram. Te pourtant borom këram demewul noonu. Te billaahi ak am jom ak nangu liggéey ak bëgg njabootam. Foo ko fekk ay tënim lay sol dem di wër di wër di wër lu la jox.
Dëgg la.
Ñoo xamante ne nekk ci suuf di rumadaat, waa ji du sa genre ak waa ji du sa melo.
Naan la loo koy doy.
Yaa ko sutub lees ak yaa ko ëpp niveau, yaa ko ëpp niveau, lu ne ñu dugg ca mbokk nga xëy suba ne sëy ba yàlla banding.
Wallaahi.
Dem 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 nekk sa côté. Ci côté boobu nga nekk, nga yaakaar ne sa jàmm la, du sa jàmm. Xam nga ndax lan la li tubaab naan la porte est ouverte.
La est ouverte.
Ku ne ñëw, la porte Est ouverte. Ku ne ñëw, kuy góor ci dëkk bi bëgg lu Non, dañ lay ñeme, dañ lay song.
Dañ lay ñeme en fait. Dañ lay ñeme.
Léegi da ngay toog ni semaine la gis nga diw temps maa koy songu de, nga ne lan nga mel lan temps maa fa ne.
Ba caam ne la jaar naa ba jàll, demal.
Jaar naa ba.
Yoon baa ngi.
Dan lay paasante sax.
Dëgg la.
Kon mbir boo ko téye, boo ko yoree, muy sa borom kër wala muy sa soxna, na nga ko téye sa fukki loxo.
Te nag caam bu la ci kenn, ndax gis nga sëy moom ñaari woy dencante, ku ci waslu àq rek, même bu diggante bi dogee sax, ki nga xam ni waslu na ci àq dëgg-dëgg, bu génnee lu gën lay am.
Waaw, xam lu war a lool. Waaw, fa nga jàppoon moo baax.
Waaw.
Te Alima, ma dolli la ci leen, est-ce que xam ngeen di nga gis ñaari way dencante sëy ba yàqu, ku jigéen ki taxaw ci rukk bi ne neexul ba neexul, mais sama waa ji nekk di jàmbaar la.
Dëgg la.
Wala ku góor ki toog ba ca ne ay ay non may waay dugal naa sama loxo ci.
Dëgg la.
Kii war ma ko woon bàyyi mu Sama lingeer ba dem na.
Sama lingeer ba, dëgg la. Dëgg la.
Xam nga yooyu lu ko waral, da ngay ñàkk bañ a xam li nga yor lan la. Te Alima dafa jot sànq, góor gi dafa wax lu am solo ci artistes yi nga xamante ni nii dañuy dem ba ci seen mujj jamono di feebar. Ñaar dina ko indi ci li ma jàpp. Gis nga sunu réew mii duna fonkul artiste, sunu réew mii danoo jàppalewul ay artiste. Artiste bu fi nekk yaay jàppale sa bopp, artiste bu fi nekk yaay góorgóorlu sa bopp. Te Alima, li ma lay wax nii yaa ngi koy dund, da ngay génn ci télé bi, génn ñu yaakaar ne Alima mii mën mi ngi lu dul jeex.
Waaye man dinaa Dinaa mat bu toll ni 2000 yi ma am, duma ci def lu ma attanul.
Soxla gu ne la koy sant. Waaw, Xam nga ndax lan?
Am nga fula.
Xam nga ndax lan?
Te mooy dëgg.
Alima, da ngay yor kër. Nday ne fa, bàyyi ne fa, nga wut li dund la, ndax xam ne yat wala yow la dal. Ndax yow la sunu borom teg ci devant chaîne. Mënu leen bañ a xiif, bañ a mar. Am na ci toog nag nit mi ne ma caama billaahi wal kitaab, mi ne ma soxlawuma compte bancaire, ndax ñaan naa Yàlla heure bu ma xëyee jox sama njaboot yi duñu lekk.
Ndeysaan.
Ndaruma koo denc. Kooku yàqin lay waxee.
Dogguma la, man toog naa ak sama benn yaay, artiste bu mag la ci Sénégal, ndaanaan la. Mu ne ma bi ñu tolloo jamono sàngam, man ak diw ak diw ak diw ak diw, dañu toll ñu dañ doon am xaalis, ñuy def ay spectacle. Te jamono boobu ku tëgg programme ñun ngay woo. Ñu ñuy fay xaalis bu bari. Fay ñu xaalis bu bari, may ñu ay terrain.
Tey.
May wax ñi may àndal tabax leen seeni terrain, farlu leen. Mu ne ma bërëb sàngam lañ ñu ko may. Mu ne ma boobu ñoom yaakaaroon nañ ni succès bi du jeex.
Jeex, très bien.
Moom ku jigéen kooku Yàlla dimbali na ko, mais ñu góor ña mu doon wax tabax leen seeni terrain, ñu yaakaar ni succès bi du jeex, jaay nañu terrain ya, mu jigi feebar, ñu leen di laajal ñu leen faje ak yeneen ak yeneen yooyu tam ca sàggante la.
Xool li rek.
D'accord, mais Alima, amul lenn lu fi nekk loo xam ne éternellement la. Déedéet, amul lu sax. Barki démb damay toog ak sama papa, billaahi wal kitaabi, tam bii la doon waxtaane. Mi ne ma alaaji, mi ne ma ndaw gi nga nekk di ci liggéey, mbir da nga koy def ca ba nga ko mënee, mbir da nga koy liggéey ca ba nga ko mënee, mu mën laa noppal ëllëg.
Dëgg la.
Te muy lu ma gëm. Ndax bëgguma ko wax sax ci télé, dafa am lu ma jënd. Ma ñëw ba ci moom ne ko góor gi, man de damaa yoroon as lii, dem jëndi woon lii.
Defal ma ñaan.
Defal ma ci ñaan. Mi ne ma kontaan naa ci. Ma ne ko lu tax? Mi ne ma mbir da nga koy def ci ba nga ko mënee.
Dëgg la.
Doo bàyyi ba jaan ba romb la nga topp cay dóor.
Dëgg la.
Mooy dof yooyu ngay gis ñu nekk ci arrêt carré naan c'est pas vrai, c'est pas vrai, ndax carrière bi leen romb.
Pourtant si c'est vrai.
Te pourtant si c'est vrai.
C'est vrai. Alaaji Yuusu, càggante bi nga xamante ni nag càggante bu am solo la. Mooy dafay dal parents yi yenn saa yi ñu sàgganee seen njaboot ba nga xamante ni nii sàgganee seen yaru njaboot, sàgganee njaboot gi à un point boo xam ne dañuy dem ba dootu ñu leen mën a cerner. Bu ñu génnee def musiba. Alima Ndione moo xamante ni yaayam amul jotam, papaam amul jotam, toppatoowu ko, lijjantiwu ko. Alima saa bu génnee def njaaxum, saa bu génnee bu waxee di waxtu wax musiba naaru laay.
Alima, loo ci gis am na ci fan yi ku ñuy gis mu génn ci télé bi dina mooy bàyyi benn waykat.
Papaay Titi nañ ko wax rek.
Waaw, te loolu nag wax fa dëgg Yàlla.
Nga ni
Te ci jéggalu la mujjee.
Waroon na ko rusa def. Ah, jéggalu na.
Ci jéggalu la mujjee.
Lu mu jéggalu?
Jéggalu na. Ma Mbayang Thiam bu 2STV ñu ngi koy nuyu. Moo ko woo téléphone muy wax ni mi ngi jéggalu Titi. Ndax doomam bi mu ko jaawalee loolu
Mu yée.
Jaawale.
Feeñ na.
Mu yée.
Te gis na ko.
Non, sañul loolu.
Donc te gis nga ci ay nit yu def ay vidéo wax ni dëggal li góor gi wax.
Waaw, Sénégal a ngi.
Ay ñoom caamaas ñu xaw a ñeme Yàlla. Def vidéo wax ni li góor gi wax dëgg la.
Réew mi nag Alima, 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 réew mi nag boo bëggee dégg dëgg, xanaa ñu intervenirul, waaye ñuy intervenir kenn kenn ragalu ci Yàlla.
Nga dégg
C'est vrai.
Yàlla set puta puta nag.
Ndax wax niñ koy waxee day mel ni ba ñuy tax gis nga lu
Naan dëgg la, Titi da koo xeeb.
Alima
ne. Waaw, léegi
Te góor gi ci jéggalu la mujjee. Góor gi nee na doom ji feeñ na.
baal ma rek, baal ma rek, Youssou, baal ma rek ngir Yàlla.
Nee na doom ji feeñ na ak yaayam ak rakkam ji mu doon wax ñëpp feeñ nañu.
waaye paa bi ñemewul lii, waaye e lii paa bi ñemewul lii.
Barke Alaaji Malik.
Alima, Yàlla seede na ni damaa toog kër di añ.
Aha.
Yàlla seede na ko sama bàmmeel laa taxaw, damaa toog ci benn kër di añ. Ñu wan ma vidéo bi. Man leen lu leen wax yi ne ma kii mooy paa bi, waaye bàyyi déglu ko caama, kii li muy wax dëgg la. Man laa wax. Ba ma ko déglu attentivement.
Paa bi mu ngi
Barke Serigne Babacar Sy te la laay waxee, dama ne leen kii gëw ma ko.
Paa bi mu ngi njëkk a génne en 2019 bi Titi di génne album Ay Namante La.
Kon paa bi boobu 2019 ba léegi la topp Titi.
Première vidéo bi paa bi def 2019 la woon, album Ay Namante La.
Non te
Moom ay namante la ko topp ba sa ba la mujjee way.
Ci jamono boobu xaw ma nag lu indiwaat coow li bi siggal yi génnaat yow ak yooyu noonu, Yàlla rek a xam.
ah moom kay xanaa njuumte la ciy teg rek mu jeex.
Ma nee maa ngi déglu rek.
Waaw, ñu ngi nuyu Mbayang Thiam, def na ci liggéey bu am solo.
Xam nga Alima ah def na ci liggéey bu am solo Mbayang Thiam.
Liggéey bu am solo Mbayang Thiam.
Lii mooy li rafet. Xam nga imaam gis mbir rek ci télé fekk woo yëgoo tino am sañ-sañu dëggal ko wala nga ñàkk wala nga weddi ko.
Waaw. Youssou, sàggante mënta weesu loolu, am doom ju nekk mag nga sàgganee ko ba mu ba heure bi nga di ko wër.
Mais waaw ah Alima, man de bu doon man dinaa rus na ma mbedd mu jaar ma jaar ba ca des.
Nga di ko wër.
Ndax li ci am doom ba mu am lu ëpp 30 at la warloog moom yëpp defoo ci dara.
Waaw. Nga di ko wër.
Sañ a taxaw nag tëggub ndënd di yéene naan maa jur kii, dafa am loo xam ne mais c'est extraordinaire.
Dafa jekkul jaaduwul.
Bay titee yaru rek.
Te
Am na xale yoo xam ne bu doon ñoom na ko titee yaru rek.
billaay Titi daa yaru ndeysaan billaay.
Sama xarit bi dafa yaru.
Te Alima nag jot na nit ñi am respect envers sénégalais.
Sincèrement.
Génn wax dara ñu teg ci ay fan nga génnaat. Man de Alima, Yàlla na ma Yàlla dimbali ba bu ma juum.
Yàlla nañu Yàlla dimbali Youssou, sagal ñu.
Yàlla nañu Yàlla dimbali Alima ba bu ñu juum Alima.
Yàlla nañu ko Yàlla sagale. Amin. Amin.
Ndax xam naa ne ñàkk jom gi nit ñi dëkki ak sañ a affronter nit ñi wax lii ba ñëpp a dégg ko.
Wallahi. Loo xam ne dara leeru la ci.
Nga xam ne dara leer ci nga am sañ-sañu ak mat ak manqué gu day ni ñëwaat di wax le contraire, dama xamul naka lu ko nit man mën a defe.
Waaw.
Te nag bu ñu rusul nit ñi sax faale wuñu nit ñi, ñu ragal Yàlla, ñu rus Yàlla.
Sincèrement.
Ndax njaboot Yàlla moo ko teg ci loxo waajuram. Alima, njaboot da ngay gis magum jëm bëgg jël àddunaam wekku ko ci xale bu am 5 at.
Dëgg la. Di la yen loo mënul. Fekk moom dafa sàggane ndawam.
Alima, xale yi ñuy boot di dox ak ñoom ba bër bu set ci guddi gi
Di yelwaan.
te kenn waxu ci. Boo duggee Almadi léegi xale yi dafa nañ ne pour ñu yërëm la sarax la foog nga ànd ak xale.
Buntu boîte de nuit yi, buntu restaurant yi, tali yi, embouteillage yi.
Ma sim
Et des heures yoo xamante ne nit mënul xalaat sax ne xale war naa dox.
Wallahi.
Càggante gi nga xamante ne am na ci diggante, mais ndax ñoo jur xale yi?
nga ni
Est-ce que ñoo jur xale yi?
Yàlla rek a xam. Waaw, c'est une bonne question.
ñoo jot ñun xale yi ni yor 3 heures du matin.
Alima yow, mais Alima, bu ñu gàddoon 2000 léegi di ko werante, maanaam la maaka moom nga ne yaaka moom. Ca amaas ne nañ ko xotti, nga ne xottil moomoo ko.
Moom ma ko. Dëgg la.
Doom ku ko jur doo nekk ak moom ci mbedd mi ba yenn heure yi.
Wallahi dëgg la.
Loolu war nañu saytuwaat xale yi kan moo leen jur.
Dëgg la.
Waa xanaa dañ ko luye bopp.
Am na waaw.
Luye.
Caam, dëkk bi Yàlla rek a xam, am na lu ne.
Luye ma sa doom ji bu ma demee ñëw lu ñu séddoo.
Eh waay nag maa ngi xaar ba kenn luye
Sàggante.
Mais sàggante sàggante la.
ma sama doom je. Ah gis man maa ngi xaar ba kenn
Non.
Ok.
ñëw sama kër dama ci am luye ma sa doom.
Waaw, mais caamaas yow ñame nga fab sa doom rek toog ak moom ci mbedd mi 2 heures de temps.
Lu ma fàcc caam.
Xalaatuma ko.
Waaw, mais voilà. Léegi ñi leen di boot heure bu ne di leen gàddu di dox ak ñoom ci xale yoo xam ne amaguñu sax âge nekk ci mbedd mi. Ay mag a koy def.
La
Mag yooyu di ko def nag ay parents lañu ak lu mu mën a ak lu mën a am rek ay parents lañu.
Dëgg la.
Donc li nga xamante ni waajur warloo na ko ak doom moo jiitu lu doom warloo ko waajur.
Dëgg la. Fii nag mbay lépp doom lañ ko wékk.
Waaw, moo tax nag imaam yooyu foog ngeen ciy waaraat.
Wax ay nen ak ay nen ay doj.
Li waajur warloog doom
Dëgg la.
ak jël seen àdduna yi di ko wéer ci seen doom yi nañ ko ba. Xale yee ngi def du n'importe quoi, parents yi ñoo leen di xas wala di leen wax yaa ma war a defal lii, yaa ma waroon defal lii, yaa ma war a defal lii, doomu diw bi gis nga ko li mu defal yaay ji, doomu diw bi lii.
Dëgg la. Mbaa sa moroom diw def na nangam. Yéen a maase.
Te wax fa dëgg Yàlla du xale bi nga war a wékk sa àdduna, parce que xale bi dafa am àddunaam moom, dafa am avenir am moom. Il est appelé à devenir, à être papa.
Père de famille mbaa mère de famille.
Ah, elle est appelée à être maman.
Wallaay.
Donc kooku war nga ko mën a waajal pour que moom mu lijjanti boppam ba ëllëg Bu amee ay doomam xam naka lay bala muy am doom sax mën a defar ci àddunaam dara loo xamante ni dina gis ne lii maa ko réalisé. Mais yaakaar yi ñuy jël di ko wékk ci seen doom yi, vraiment rafetul. Te dem na ba yóbbu ci xale yi ñuy fipp.
C'est vrai.
Bari nañu fipp dugg ci gaal gi, dañ leen a sas ba sas leen lu ñu Ak di leen jolli weer yi wax.
Dañ leen a yéen lu ñu àttanul. Wallaahi.
Yow doo def dara. Sa mbokk, sa xarit ba nga doon àndal de tukki na, dégg na.
Sa moroom la.
Sa moroom la.
Yóbbu na yaayam Tabaxal na ko.
Defal na yaay ja nangam. Jëndal na ko te xamoo fu mu jëlee alal ja.
Wallaahi dëgg la.
Loolu yëpp càggante la.
Dëgg la.
Càggante la gu mat sëkk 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 sëkk. Jot na nag Sénégal ñu fóotaat ko. Am póot moo xam ne dañ koy sumb, xaw ma ñaari sumb ak bàcc lañ koy def, xaw ma 100 sumb ak bàcc.
Surtout. Gën a farlu. Youssou kon dinañ sum bay bëgg a dee. Sénégal rek. Fii.
Nañ sumba ba bàcc ba sonn Alima. Mais may nuyu bu baax a baax a baax Sodou Bousso Seck.
Subo. Wallaay. Ndaanaan bi.
Jërëme ca mbéy ndaanaan bi saaxa yaa nga làmbaay.
Wallaay. Wallaay.
Tubaarkàlla barki démb mu wootee asalem daf ma taxaw. Sama jigéen bi.
Ndeysaan wallaay. Wallaay.
Def la ko war yëpp.
Soxna il faut mu ñëwaat ma boor bi.
Il faut mu ñëwaat ba xam nga soxna réew mi da koy namm.
Waaw.
Te day ndaanaan boo xamante ni waruñu ko di namm.
Wallaay wallaay.
Maa ngi koy nuyu te mbokk ma ngi toog.
Wallaay dëgg la. Abdou Guité.
Waaw waaw.
Doom la.
Ñoom ñaar ñoo bokk.
Mbokk ma ngi toog, gis nga ko, doomu Abdou Guité la.
Guité law belat ci sabar mbay penda.
Papaam sama mag la.
Ah tubaarkàlla.
Ndeysaan. Cheikh Mbagnick Seck.
Yàlla yërëm.
Wallaay.
La mu indil ndey Binta Siise wàññiwu ca dara.
Ndeysaan.
Sooda jërëjëf Seck.
Macha allah.
Waaye wuyul sa téléphone bi nag Sooda, xam naa ne xew nga waaye nag wuyul téléphone bi.
Mi ngoog régi ñu ngi may xamal ni temps bi jeex na tàkk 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 tàkk.
Ëpp naa def bi.
Xam naa ni dañuy tàggatoo rek bàyyi Abdou Guité mu tëj ak dernier morceau bi. Thiam jërëjëf yooyu itam.
Ca
Waa Alima.
Xam naa càggante moom dina ñëwaat parce que thème la boo xamante ne
Non.
Càggante doyul ah.
nii mënul nekk benn numéro.
Ca Alima li ñu sàggane ci réew mi moo bëri ba xajul ci benn waxtaan.
Dafa bari dafa bari. Waaw, il faut mu ñëwaat mardi prochain.
Lu ñu sàggane ci réew mi bëri na lool.
Incha allah.
Billaahi. Xam nga ne Alima Ndione mi rek waroon na bokk ci ñuy présenté ci stade. Parce que dafa am ñoo xamante ni dañ ko bëgg di ko seetaan ci télé te Alima mais duñ koy gis ci spectacle boo xam ne spectacle public la.
Sincèrement. C'est vrai. Sincèrement. Dëgg la. Xalaat bu rafet la loolu Youssou.
Ah waroon na taxaw ne ah mbokk yi théâtre national ensemble traditionnel la ngi dugg.
Ah waaw waaw.
Loolu ndax lim ciy def kenn defu ko ci.
Ñoom ki ne laam ñi nga xam ne maa ngi ñoom a maase. Ñoom Ndeye Fatou Ndiaye mama maa ngi ñoom a maase bokk génération ñoom Mati Thiam Dogo.
Ah wax fa dëgg Yàlla ñooñu yaan waroon dugal. Ñooñu yaan waroon dugal.
Ñooñu maa leen waroon dugal.
Ah sa dëgg dëgg.
Defal ngu leen leen Alima. Waaw, dañuy santat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Youssou sànq dafa wax lu am solo. Sénégalais yu ñuy seetaan, bu nu juumee nan nu ko jéggal te xam ne nit a matul.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye réew mi toll na foo xamante ni nii ba vaar xewe ba léegi say wax léegi da nga koy limité.
Waaw. May tiit sax mbay.
Alima, da ngay dem bay bëgg a wax di science, di science,
Lii.
Ba faf tëju.
di science ba foofu tëju.
Dëgg la.
Xam nga la ngay bañ génnee dara mu dem njombe goo xamante ni nii réew mépp yow la ñuy waxtaane, ñu lay TikTok di la enregistré di ko envoyé say jabar ak sa doom.
Dañ lay enregistré. Dëgg la.
Nan nu dimbali lillahi wa rasuuli yi nekku ni noonu noo fi ëpp xam-xam moo tax ñu toog fi. Déedéet,
Déedéet.
Nattu la rek.
sunu borom mën a nattu rek na nan fi toog.
Dëgg la.
Yéen ñi ñuy seetaan yéen ëpp xam-xam téeméeri junni yoon.
Fuuf fuuf.
Li ngeen ne xel leer na ma ne li ngeen mën a xalaat ci thème bii ñun ñu fi toog mënuñu koo xalaat. Kon bu ñu juumee nan nu ko jéggal.
Walla
Ah Alima, loolu soo gisee ma boros loolu damaa xam ni nit a matul te mënoo nit parfait wul sa àdduna gépp normal.
Dëgg la.
Sunu borom moo bindee noonu doomu aadama, waaye Yàlla noonu Yàlla xiir ci lu baax ci barki Seydi Aboubacar Sy.
amin. Amin.
Amin waay.
Ah Alima nag noonu ni profité di gërëm waa Grand Yoff nga xamante ni Alima guddi guddi Grand Yoff dañuy fanaan.
Dëgg la.
Di gërëm nag ticket ma bàyyi kër ga ndax wax dëgg Yàlla ak sàggan dalu ko.
Kuy tike?
Kuy tike?
Tur bu bees la maa ko tuddee loolu.
Nday may nga tuddee tike. Nday bu dee doo tike lijjantil kuy tike de.
Tike Njaay wala?
Ah tike rek. Mu musuma dégg tike. Ñëwal.
Ah te allahu akbar.
Ñëwal.
Xam nga ni lii balaa maa jekk sàggante dinaa ma dal ci réew mi. Alima, ñi di profité di nuyu koo xamante ne nii sa wax dëgg Yàlla sa yéen sa dëkkandoo la. Moo Ouest Foire la dëkk, madame Dieng, di koo xamante ni nii wax dëgg Yàlla day safa mbaborom di sage femme d'état, di yaayu madame Ba nekk ci au niveau de Grand Yoff, di koo xamante ni nii na ma caama ma ne ko naa mi ne ma nuyul ma Alima Ndione bu baax a baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan. Dëgg la. Wallaay ñu ngi koy ziar bu baax.
Ma ne ko Yàlla mi ne ma pourtant yéen a bokk dëkk de, mi ne ma Yàlla seede na xaw ma ko. Moom nag moom clinique la fa clinique la fa yor fii nga xam ci Ouest Foire di ci liggéey liggéey bu am solo.
Wallaay ma gàtt tànk mbay dama ragal rek bañ ko ma vaar. Dëgg la. Ñu ngi koy nuyu.
Di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal Abdou Guiré Seck, Yàlla na ko Yàlla gën a teg loxo ci barki Seydi Aboubacar Sy.
Amin incha allah. Allahumma amin.
Man moom jàppal ni sa soppi ndëmba wan laa. Sànq ba mu ñëwee dama ne ko Abdou mi maanaam ma ne ko sa xale ba,
Ki soppe ñëpp.
Ay fan sam doo nga toog fii.
sa xale ba.
Ndaanaan la.
Ba Ali ba kii Abdou di nga tëjee xale.
Mais may ma xale. Xale dama cee daj lu métti. Booba ca jamono jooju, boobu maa ngi nekk ci feccub Oscar.
Xale lañu.
Waaye xale lañu. Ñu jox ma ko, ñu envoyé nu son, ñu ne la nan léegi lan répété bii. Te boobu Aziz Samb joxe gu ko.
Ca lay wax ni gone sàq la.
Laa ilaaha illallaah, la ma ca def Yàlla ma ko Yàlla jégal.
Loo ca deful. Ne waaw kay.
Alima, ci loolu na ñuy profité di ñaanal sama papa fee mu nekk ci Fès. Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm.
Alaaj Pape Malick.
Ab Alaaji Pape Malick sama xarit la.
Wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Tey moom papa manqué nga ñu.
sama lonku Te dóoruma kenn. Te li ma ci gën a neex bu te dégguma bisimilah ba lii jàmm la.
Ba lii jàmm Wallaay Guèye.
Te xam naa ne fa ma toog. Ma ngay seetaan émission bi dana waay waay ba lii jàmm la. Kon Yàlla ko fa Yàlla defal jàmm.
Wallaay Guèye.
Lépp lu ma fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi.
Amiin, amiin. Amiin incha allah.
Réew mi daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Def ci sutura wax dëgg Yàlla.
Allahumma amiin.
Kenn bañ a sàggan. Ku ci nekk la nga yottu Yàlla na ko sunu borom jotale.
Amiin. Amiin.
Ci barke yonent bi.
Amiin incha allah. Alaaji Youssou Dieng Sanu, jërëjëf yow itam Dieng, ah suñu doom ji nga doon maye, yal na Yàlla barkeel sëy bi bu baax a baax.
Amin waaye amin Amin amin.
Incha allah.
Amin waaye kontaan lool ci Seexuna.
Wallaay.
Sañse ba mu sañseek na mu teel a ñëwee.
Yow
Taaral na taaral na jumaa ja tubarkàlla.
Ku lay wuy si noonu la war a def.
Vraiment Defar na ba bu baax, woo naa ko téléphone ne ko dama ci sañse bi laa kontaan.
Wallaay ndeysaan.
Alima, souhaiter un joyeux anniversaire à Awa Sène depuis Liège, ah moom mi ngi Belgique, Liège.
Wallaay ndeysaan.
Ah sama xuloo waale la sax waaye aw ma sago ci moom. Moo tax mënuma mucc, mënuma rëcc ci bés bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Awa, happy birthday, ah ñu ngi lay souhaiter la totale, di ñaan Yàlla defal la jàmm at bi yokk say at doon atub naataange mu neex neex ba nga yëg ne neex na neex ci fànn yëpp. Maa ngi ànd ak yow mbégte mi di la wax nga am fu laay dund nag. Sa dund njëriñ la te loo fi gën di yàgg muy gën a neex.
Amiin incha allah. Incha allah.
Nuyu bu baax a baax a baax nag, bëral ngërëm madame Elimane Lam Sala Sow.
Sala Sow.
Waaw, sama jigéen bu baax.
Mu ajaakulu Mamali.
Billaay, New York la ñu ànde.
Wallaay.
Te dara musul ñaaw.
Ndeysaan.
Ñu ñëw ba Sénégal, Alima mu gën di ma téye, gën di ma fonk. Mbokkum ndeyum Biisu Silla.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Mbokkum ndeyum Munaas Sekk.
Wallaay ndeysaan.
Ah di nit ku baax Sekk sa ngenaar Munaas.
Dëgg la. Dëgg la.
Ah Jaara Jóob sama jigéenu bopp. Maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Tiim Sala Sow daal seer Ilimaan yaayu Mouhamed.
Wallaay Wallaay.
Ah, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na la jàmm lëjël. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Alima du nuyu Xaadim Mbay géwal bu sëñ Fàllu.
Xaadim Mbay.
Mi ngi lay nuyu.
Namm nañ ko, ñu ngi koy ziar bu baax waaye.
Xaadim ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaye Tika Njaay Jabaay madame Fall, ah moom ma nga Paris.
Tike ma ngay toj France.
Waaye du nelaw.
Ma ne ko Tike da nga ma waroon yóbbaale. Yooyu xeetu mantu ma gis Tike di ko sol.
Sëñ Abdou Sakkoor bokkul ak sa Tike de, bi beneen Tike la. Ah Tika Njaay moom sëñ Abdou Sakkoor Fall. Ah yow maam Cheikh Ibrahima Fall ay sa maam, moom it dafa bëgg mbaboor mi di ko seetaan.
Wallaay.
Moom borom këru Tike di nit ku baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy béggee di ko ziar bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Alima daal lu duuf ci nag bi yëpp dafa xajul ci cin li. Waaye daal li may sàkku rek mooy ñu tubaarkàlla defaat thème bi.
Wallaay dëgg la. Deuxième numéro.
Muy càggante parce que bëri na lu nit ne te xamul lan la ko mën a jëriñ ba tax mu fonk ko.
Mardi prochain incha allah.
Jàpp ko juróom-ñaari loxoom bu mardi incha allah ñu def ko.
Bu soobee Yàlla. Mardi ñu eggali càggante. Imaam, ñi ngi lay gërëm yow itam bu baax, ah di la ñaanal yow itam yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi. Internautes yi ak téléspectateurs yi ñëpp a ngi apprécier xam-xam bi, macha allah. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi bu baax a baax.
Amin, jërëjëf Alima, maa ngi lay sant di la gërëm. Di wax ne man Thiamas mooy sama nit. Moom ma andi ci émission bi.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Waaye bi ma ko woowee dama ne ko man Alima dama nekk fansam.
Wallaay ndeysaan.
Parce que nit ki boo bëggee defar doomu aadama yi, foofu ngay yaatu dënn. Ku nekk la mu nekk, nga xam ne doo Yàlla bindoo ko moomoo ko.
Dëgg la. Wallaay.
Du yaa koy isaab, du yaa ko teg jëf. Nga bàyyi ko muy def la muy def. Ba pare ngay apprécier ndànk di ko jubbanti ndànk ndànk.
Dëgg la.
Noonu moo am solo.
Dëgg la.
Su ko defee Balaa may nuyu quelques nit ñoo xam ne bëri nañ, mais ma tànn si ñenn ñoo xam ne wax dëgg Yàlla bi may ñëw, ñu ba léegi ñu may message.
Dëgg la. Wallaay.
Da nga ma dama bëgg nga may ma rek ngir Yàlla. Comme yu mel ni yombul. Ma daanelee ci lii Thiamas laaj léegi.
Ayca.
Arrivé ou départ.
Waaw.
Yàlla arrivé la bëgg, bëggul départ. Yàlla arrivé la amal affaire.
Arrivé.
Gis nga saxaaba yi.
Li Abdou Guité wax, arrivé bi kenn du xam kañ la de.
Waaw, Yàlla rek a xam.
Mën naa ñëw.
Mais li ma ko bëgg a layalee mooy yeneen bi sax dafa fekk nit ñoo xam ne ñoo gën a saay-saay ci kaw suuf.
Alayhi wa sallam.
Seen départ dara baaxu ci woon. Doon nañ naan sàngara, doon nañ mu defar leen ba ñu nekk sang mbindeef. Seen arrivé baax.
Ban arrivé.
Beneen bi ci des mooy Cheikhul Khadim bi mu ñëwee ci dëkk bi ak Alaji ak Seydi El Hadji Malick, dañ fi fekk ay ceddo ak ay buur yu dëgër. Seydi El Hadji Malick lal na wasifa, ñu rang rang ci kanamam tëgg. Ñu ne ko Maodo xanaa mënoo ci lii? Mu ne bu soobee Yàlla dinaa fexe ba seen sër yi di ubbi lal wasifa yi.
Dëgg la.
Tey ñu sant Mbay nekk nañ ma baal nekk ay géwél, seen maam yi doon lu ne njëkk mais ñooy lal sër wasifa yi, nekk ay sëriñ biir Tiwaawoon.
Dëgg la.
Parce que Waaw.
Imaam doguma la mu xaw ya. Moo jur Hind yaa ko jur.
Ah kay.
Te mujj naa doon amiral mu'minin.
Wallahi, te Hind dagg na xol kii yenentu bi lekk ko.
Hamza.
Hamza. Tufli ko yenentu bi pour yenentu bi mer am deret bu ci dugg, looloo ko sauvé.
Ah, doomu baay. Wallaay.
Yenentu bi ne ko kii aljana la jëm.
Waa.
Te dagg te moo recommandité pour ñu rey Hamza. Te moom moo tax Waaw, moo jur Muawiya.
Moo jur Muawiya.
Moo tax Yàlla arrivé la amal affaire. Te wax na ko ci Alquran: yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atala bi qalbin salim. Yàlla nee na ëllëg doom yu bëri ak alal yu bëri du fa jëriñ loolu koo xam ne ba muy dee di ñëw ci Yàlla dafa ànd ak xol bu rafet, dafa fexe ba raxas xolam ba yéenewul kenn lu bon, nekk ci lu baax. Moo tax pour tënk rek, Yàlla arrivé la bëgg. Moo tax mag sax dañu naan Yàlla na Yàlla may gudd fan ak mujj bu rafet.
Mujj bu rafet.
Ndax Iblis bu nit di génn àdduna, nit ki mar bu métti lay deewee. Iblis day andi ndox, bu naree dee ci kéefër mu jox ko, bu naanee ba maan di dee ci kéefër.
La ilaha illallah.
Waaw, mais bu dee ku Yàlla namal la yiw day dee ci kéefër. Moo tax yonentu Yàlla Aadama bi ko Yàlla waxee dama la bëgg a dekkalaat nga dem ci kaw.
Te mar gi moom force la.
Force la. Moo tax yonentu Yàlla Aadama bi ko Yàlla waxee dama lay dekkalaat, dama lay dekkalaat nga dem ci kaw nga gàttal yonentu bi, mu ne ko ci benn charte: mar ba ma deewee woon 4000 at ba léegi mu ngi sama pour gi, bu ma ko dee bu ma bi pa boo may rey bu ma ko deewaate, bu ma ko reyaate, parce que jullit buy dee mar googu lañ koy rey.
La ilaha illallah.
Waaw, mar maanaam yooyu xëy na mën na ci ñëw ci yeneen waxtu, waaye dama bëgg dàqante temps pour wax ne Yàlla arrivé la amal affaire. Moo tax yonent bi da doon ñaan moom ci boppam Yàlla nañ Yàlla may mujj bu rafet, husnul xaatima.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla bëgg bëri na koo xam ne tey boo ko romboon ak ndaw nga ne accam, mais tey dem na ba benn jamono nga ne est-ce que kii Yàlla soppi na ko de, ni mel tey nii moo rafet. Mag ñi dañoo ñëw fekk réew mi nit ñi taq nekk ay ceddo de jaamu seen bakkan, ñu defar leen ba seen mujj rafet, ba koo ci gis muy sang.
Wallaay dëgg la.
Moo tax Yàlla ak ma nuyu nag sama baay, nitu Yàlla la, mu ngi caaro yi di jàngale Alquran, def na 38 ans di jàngale Alquran, te ba léegi soo boo ñëwee fekk mu toog di jàngale Alquran.
Macha Allah.
Depuis 1980 ba léegi ma nga fa. Al Amin fekk na ko fa, mag ñu baax ñi fekk nañ ko ci daara ji.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw, di nuyu nag samay tante yi ma fa nekk yépp ak sama petit frère yi, surtout El Hadj nga xam ne dafa ma tuddee doom. Te ni mu ko defee dafa rafet, dafa xaar ba ñu toog ci jotaay bi mu ne gestu ma ne ma grand frère yaay suñu taaw, yow laa ko tuddee.
Macha Allah.
Donc waaw, maa ngi ko nuyu, di nuyu nag benn benn ak këram. Man benn soxna laa yor, imam benn jabar laa.
Imaam noonoo gën nag.
Waaw, tabaarkalla, ma nga fa nag.
Bul dugg ci ay ñaar ak ñett yëpp dalay sonal.
Alima déet ku yokk, est-ce que du yëf yi du yokk?
Dalay sonal rek, dalay tere nelaw, day manqué nelaw.
Donc di nuyu nag ñëpp, di nuyu docteur Cheikh Dieng di nekkoon maire Pikine, nekkoon sama nit bu baax.
Dëgg la. Maire bu Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw, waaw, ndeysaan, nekk gor nag, perte commune am ñëw fële ñu xañ ko ko, waaye mu ànd ak ngor.
Dëgg la.
Donc vraiment ma ngi ko nuyu, ma Momar Kalidou Anne ak Khadim Seck ak ñi nga xam ne yóbban nañu, nañ xam ne xeju ca.
Dëgg la. Wallaay.
Di leen sant, di ñaan Yàlla na leen cat seexlu ni Tabaski seexloo mbaam xuux.
Amiin incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah, jërëjëf imam. Abdou Guité moom mooy tëj léegi, gërëm ñi muy gërëm moom itam, waaye tëj ak dernier morceau bi. Ñu gërëm bu baax équipe de production bi ñuy àndal chaque mardi, Papa Assane Seck mi chargé de production émission bi, ñu koy gërëm bu baax, Omar Diallo, Papis Bodian, As, merci beaucoup. Alaaji Mbay, jërëjëf, ak sama guitariste bi, ah, ak sama xarit bi ci percu yi, ñu ngi leen di gërëm ñoom itam bu baax. Leyti Michel ak ki nga xamee ne moo di Mab MD, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax, ah, ñi ci gaañ ñi ci ginnaaw. Amadou Diop Da Fashion, jërëjëf, moo jaar ci sama tenue bi tey, sama xuloo waale bi. Da Fashion, Yàlla na sa jàmm yàgg. Assane Fall borom Global Textile moo jaar ci tissu bi, ñu ngi koy gërëm moom itam bu baax, ah, ak ñi nga xamee ne ñëpp ñi ngi jàpp ci émission bijouterie Serigne Babacar Sy, ñi ngi si Plaza rez-de-chaussée la ñu nekk, au 77 032 00 04. Sama rakk ji Kumba Hairstyle moo jaar ci queue de cheval bi. Salon bi mi ngi jëppal, boo ñëwee clinique Rabi, wooteel au 77 654 07 79. Abdou Guité, ñi ngi lay gërëm yow itam bu baax. Sénégal namoon nañu la, waaye ñun tamit namoon nañu la, am nañu mbégte bu baree baree bari ci wuy si bi nga ñëw wuy si ci mbaboor mi.
Jërëjëf Alima, maa ngi lay sargal, di la fay, di kontaan bu baax a baax ci invitation bi, te di la wax maa gën a namm lu ni mel. Te yaakaar naa yëf yi dafa tàmbaliwaat rek, ndax on a beaucoup de choses à se dire. Te incha Allah daanu daje ci ay yooni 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 yoon. Waaye peut-être ma sargal tamit ki nga xam ni mooy ki ma bokkal alxuraan, di suma xarit, di suma wëllëre, di suma moroom, di un docteur chirurgien, yaatu ci xol ak ci lépp, muy Doudou Gueye depuis Corniche, depuis Saint-Louis, ak xaritam Daouda Ndour. Kooku aussi docteur bu mag la, di def lu mucc ayib ci xale yi, ci tout tànk yi, di pédiatre. Waaye di sargal Adama Sissoko ma nga xam ni mi ngi nuy seetaane ba France. Di góor gi nga xam ni wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama, ku bëgg njabootam, uuf njabootam, fonk njabootam. Donc maa ngi koy sargal bu baax a baax, di wax joyeux anniversaire à Adama Ba, chéri Thioro, madame Ba, depuis bureau Modou Khoulé. Doon ñi nga xam ni vraiment Ñu sore lañu ci man.
Modou Khoule sunu xarit la.
Moo exact.
Cheikh bi wallaay.
Kon sant Yàlla bu baax a baax. Kon fas yéene nag tëj ak morceau yi nga xam ne mën naa ni c'est en gestation. Dafa nekk, dañu nekk rek di ko wëlbati, di xool naka lañ koy tege, mais ci lu néew àdduna yëpp daan ko dégg ci version complète.
Exclusivité bi tey.
Voilà, tey on est venu juste en version dépouillée pour mën a toog rek gunge mbaboor mi.
Dañ koy yaatal ci mbeeraay.
Fokk ñu incha Allah.
Dañ koy yaatal ci mbeeraay incha Allah.
Ngoor indi Orchestre bi Lépp tege nag.
Bu soobee Yàlla. indi orchestre bi complet. Waaw.
Ñu janoog Sénégal.
Bu soobee Yàlla.
Kon way wi moo tudd Prince du Mbakol, Ibrahima Mbakol. Ki nga xam ni la dafa nekk ci benn mouvement am solo. Mouvement bi ci li ñuy yëngu mooy jàmmu Sénégal.
Jàmmi Sénégal.
Donc li ci kanam rawu li bët wax day yàq.
Incha Allah.
Waaye nan ko bàyyi xel bu baax a baax.
Wallaay, wallaay.
Ndax kenn du moom.
Incha Allah.
Ah, Pape Ndiaye.
Ngalgu.
Ah, moo ci
Papa Ndiaye Ngalgu, ma ne ñu ngi koy ziar, jàmm Sénégal rek lay dox.
Wallaay dëgg la.
Ah, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ñun waaye yóbbaale ma ëmbandoo yi.
Ñëwal.
Ah, kon baax na, kon bal ba tàkk na.
Ay ca ñu dem.
Ayca, bismillah.
Merci téléspectateurs yi ak internautes yi, jërë ngeen jëf.
Prince di Mbakol moo di Ibrahima, moom de la may seet, moom la may wayantoo. Jàmm ji ci moom ak mbooloo moom mu àndal, jàmmi Sénégal moo leen yitteel. Mat na njiit, jox leen ko réew mi mu liggéey Sénégal indi nga ne. Ibrahima Diop bu Maxtaar Numbe Diop, soxna May di yaayam, doomi saaxewar soxna May. Medun soxna ñaan moo di yaayam. Medun soxna ñaan moo di yaay Medun soxna ñaan saaxewar Fatma. Prince di Mbakol moo di Ibrahima, moom de la may seet, moom la may woyantoo. Jàmm ji ci moom ak mbooloo moom mu àndal, jàmmi Sénégal moo leen yitteel. Mat na njiit, jox leen ko réew mi mu liggéey Sénégal indi nga neel. Kuli ko dunguy ndaw ma ngooneem xel mbañ gànna gànna kunun kunun jalongaar jalongaar njaan njaan mbergaan mbergaan geet geeto geet geet njaajan njaay. Mbayi Fatima Fatima doomi Silbi gunge ma. Prince di Bakol moo di Ibrahima, moom de la may seet, moom la may woyantoo. Jàmm ji ci moom ak mbooloo moom mu àndal, jàmmu Sénégal moo leen yitteel. Mat na njiit, jox leen ko réew mi mu liggéey Sénégal indi nga neel. Ibrahima Diop bu Maxtaar Numbe Diop, soxna May di yaayam, doomi saaxewam soxna May. Ibrahima Diop bu Maxtaar Numbe Diop, soxna May di yaayam, doomi saaxewam soxna May. Prince du Mbakol moo di Ibrahima, moom de la may seet, moom la may wayantoo. Jàmm ji ci moom ak mbooloo moom mu àndal, jàmmi Sénégal moo leen yitteel. Mat na njiit, jox leen ko réew mi mu liggéey Sénégal indi nga ne.
Ma Jóob bu Maxtaar Numbe Jóob, soxna May di yaayam, doomi saaxe wax soxna May.